Tijaani.
Li lu dul ñu joxante loxo ala siratillahi almustaqim ci dëgg, al amalu fi lxaq. Ñun nag taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tijani, nañ teg Cheikh suñu kanam rek ñu nekk benn. Waaye keneen ku ñu mën a teg suñu kanam mënuñu nekk benn. Wa fi l ardi qitaaun mujawara tusqa bi main waxidin wa nufaddilu baaduha ala baad fi l ukal. Ku nekk.
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر.
Waaw, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillahi alladi la yuhmadu ala makruhin siwa. Ñu ngi delluwaat di sant Yàlla nga xam ne moom rek moo lay def lu tiis nga sant ko, gërëm ko. Léegi nii ci subak tey gi lañ jot xabaar boo xam ne xabaaru tiis la bu dal ci kaw lislaam bi, dal ci kaw tariqa tijaaniya, waaye dal ci biir kër Cheikh na Ahmed Tijaani, muy génnu àdduna kenn ci sëti Cheikh na Ahmed Tijaani yu ràññeeku yi ci àdduna bi, ci réewu Sénégal ak ci réewu Mauritanie ak feneen fu dut foofu. Ñu koy wax Chérif Tayib At-Tijaani, di doomi Chérif Mouhamadul Habib At-Tijaani, di doomi Chérif Mahmoud At-Tijaani, doomi Chérif Mouhamad al Bachir At-Tijaani, doomu Chérif Mouhamadul Habib At-Tijaani, di doomi Chérif Mawlana Cheikh Ahmed At-Tijaani, Chérifu Shurafa, borom tariqa bi. Kooku moo di maamam. Yaayam itam mooy Seyda Zeynabu Kan, di doomi Alxaaji Omar Kan mi nga xam ne moo doon denc Seyda Mariama, doomu Cheikh al Islam. Di itam nit ku baax koo xam ne ñëpp seede nañu mbaaxam, di woon ko am fulla, koo xam ne ñëpp a ko wegoon, waaye doon itam boroom xam-xam boo xam ne amoon na maarifatu billahi, amoon na ragal Yàlla, amoon na maandu, amoon na itam tawaadu, wàcc boppam, di ko xam ne itam amoon na ay taxawaay yu am solo ci réew mi, ci tournée yoo xam ne daana ko def di ànd ak xalifa bi Chérif Abdul Muttalib ci Saalum ak ci Fuuta ak ci yeneeni bërëb. Amoon na itam mbooloo mu rëy moo xam ne ñu ngi woon Mauritanie ca Baarayna, ñu ngi leen tudde woon sax Tayibiyaat. Ñoom nekkoon nañu ay taalibeem yoo xam ne mook ñoom ñoo bokkoon nekk. Rahimahullah, Yàlla def na tukkeem bu mujj ci kaw suuf ci biir réewu Sénégal, maag moom ñoo ko ànd ak magam Chérif Ali Haydar At-Tijani, ñu demoon Medina Baye jaale ji xalifa bi. Wax dëgg Yàlla, muy tournée bu rafet boo xam ne wër nañu ci ay bërëb, dem Medina, dem ci kër kilifa yi, dem Léona gis xalifa ba, jóge fa giseek Sëriñ Ahmad Xalifa. Fa tabaarakallah, ñu ñibbisi. Maa ngi sant Yàlla. La ma mujj a wax mooy ne nit daal boo àndul ak moom doo ko xam. Am naa ci yow beneen gis-gis, am naa ci yow geneen bëggeel. Gërëm ma, sant ma, dal di may ñaanal Yàlla, ñaan yoo xam ne maa ngi yaakaar ne barke bi dina ma topp ak sama ay soppe ci buntu kër baayam Chérif Mouhamadul Habib At-Tijani.
Radiyallahu taala anhuma. Gannaaw gi nag la fi Yàlla dogal taw mu dem Mauritanie, waaye daal tukkeem bu mujj ci Sénégal mooy boobu. Ba mu demee Mauritanie fa la ko feebar bi gaare, macha Allah, mu daal di bàyyi ko foofu. Xalifa ba ca Aynu Maadi moo yónnee avion spécial ñu jëli ko foofu ci Mauritanie, yóbbu ko Algérie, yóbbu ko hôpital bu ñuy wax Waadi Aynu Naaja. Wax dëgg Yàlla am ñu toppatoo ko lool, ndax di Yàlla kenn mënta xëccoog moom. Gannaaw loolu ci la wuy ji boroomam tey ci fajar. Mu ngi juddu 1953. Aywa, mu mel ni kon war naa am juróom benn, déedéet, 53. Sidi Tayib mu ngi war a juddu 1900, waaw, foofu maa ngeen baal ma datu juddu bi xam naa. Waaw, ala kulli xaal du sori daal, mën naa am 63. Waaw, 1963 jàpp naa ne ci la ko ne àdduna. Bu ko defee fii daal la juddoo ci Sénégal. Baayam waajuram bu tedd wi Chérif Mouhamadul Habib moo doon waajuram, tabaarakallah. Ñu daal di koy war a denc foofu ca Aynu Maadi ca Algérie. Muy tiis wu rëy nag, muy tiis wu rëy wu dal ci taalibe Tijaan yépp, ndax ponk la bu mag a mag ci kër gi, ponk la bu mag a mag ci zaawiye bi. Déggoon wolof comme ñun, bu àndoon ak Chérif Abdul Muttalib xalifa bi moo koy jottalil sax. Fa tabaarakallah, woyof lool, xidma ko xidma bu réeree. Léegi nag Yàlla jël na ko. Maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñun ñëpp nañ ko ñaanal, ñaan goo xam ne sunu bopp lañ ko ñaanal, mooy nañ defal ko fukki fatiha, fukki ayatal kursi, fukki lixlaas ak benn ak fukki salaatul fatiha. Loolu daal laay ñaan mbokki taalibe yi, ñu ñëpp ñu def ko. Ah, beneen dog bu nit mën a amit bu baax nga def ko, yéene ko ko, bu boobaa day dellusiwaat ci yow. Man tey rek ci guddi gi mu ngi may tàggu tàggu baatin, ndax maa ngi ko gént, ma gis ko di toog di waxtaan ak moom, doomam Sidi Habib. Ma naan ko kii de nit ku baax la, mu kontaan ci ne man nañ ko ñaanal Yàlla rek. Kon nag loolu ma xëy rek ñu tàgge ma ko, kon moom man ruuxam tàggu na ma, wax dëgg Yàlla. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Ngeen baal ñu xaq, seen mbokk Aboubacar Ba At-Tijani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.